Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a koy ànd ak QTV. Tey nag ñu ñëwal leen fii nga xam ne nag mooy Pakalinding Jinooy, ànd ak ñi nga xam ne nag ñooy Action Aid, nga xam ne nag yàgg neen di jàppale jigéen ñi Gambia. Bi yoon nag ñu ne na am doy na, wax dëgg Yàlla, jigéen yi nga xam ne nag yàgg neen di leen jàppale, ñu won leen yoon bi ba nga xam ne understand neen ko bu baax a baax. Nag jot na léegi ñu bàyyi leen nag ñu jëmal seeni bopp. Ba tax na nag moo tax ñu dajale jigéen yi nga xam ne nag ñu ngi jógee fii nga xam ne nag mooy si dex bi ak li ko wër, pour ñu am ak ñoom waxtaan boo xam ne nag suñu fi jógee dina leen njëriñ lool. Xam naa si kanam tuuti incha Allah dinañ bàyyi gaay Action Aid yi ñu commencé waxtaan bi ak jigéen yi nga xam ne nag ñoo fi dal tey.
Action Aid ka naa ka maabee ɲiŋ beŋo to jaŋ. A be wolu kono foloo foloo, Fafa O Cham, Fafa. Ate le mu Action Aid la kuntiyo ti meŋ be siiriŋ ɲe Kudaŋ, ate le be maraliŋ Action Aid la dookuwolu bee la Ɲaamina saboo kono. Meŋ be wo daa la mara karoo la, wo le mu Sadio Kamara ti, musoolu, n ka a fo ate le musoolu baa, ate bota naŋ Kanifing ne, ate le be marariŋ projectoo la, i ka a fo projectoo meŋ ye ko Green Economy projectoo, ate le be marariŋ wo la, a be siiriŋ Kanifing ne. Meŋ be nte faŋo daa la jaŋ, wo loŋ nte faŋo dookuuɲoo ti, i ka a fo a ye Sayba T. Suso. A fanaŋ be siiriŋ Kudaŋ ne, ate le be marariŋ Action Aid la dookuwolu bee la meŋ be Ɲaamina East. Nte fanaŋ faŋo meŋ fele teŋ, nte too mu Famara le ti, n kontoŋ mu Konte le ti, nte le be marariŋ Action Aid la dookuwolu la meŋ be Ɲaamina West aniŋ Ɲaamina Dankunku. Janniŋ n be duŋ na kacaa kono, n be lafi la ŋa kacaa domandiŋ doroŋ, n na ɲiŋ tili fuloo meŋ be a ke la jaŋ bii aniŋ saama, ŋa kuwolu landi ɲaameŋ. N ko niŋ daasaamoo bota a la, baawo ŋa wo ke le, anduŋ ŋa moolu fanaŋ toolu safee le. Moo wo moo maabeeta jaŋ bii. Meŋ be ke la doroŋ saayiŋ niŋ wo bota jee, n be n na manager le kumandi la, meŋ mu Fafa Cham ti, a si naa a si kacaa ke n ye bii luŋo la aniŋ muŋ ne ye a sababu. Niŋ n bota wo to, n si naa moo soto meŋ ye a loŋ ko wo lemu Sayba ti, a fanaŋ si kacaa ke n ye, kuwolu meŋ keta nuŋ kabiriŋ Arusha Tanzania, fo ka naa fo n be bii meŋ kono, wo kuwo la taariki sutundiŋ doroŋ, a fanaŋ be wo le fo la n ye, baawo a fanaŋ be moolu le kono meŋ taata nuŋ Arusha Tanzania, meŋ keta jee a be wo fo la n ye moolu ye. Wo koolaa, niŋ n bota wo to, n be meŋ ke la doroŋ, n be naa la Rural Women Assembly, musoolu la, santoto musoolu la bantabaa, i la maralikaŋo meŋ mu constitution ti, meŋ dadaata nuŋ bari a maŋ hitandi jamaa la, n bi naa wo le hitandi la jamaa la, fo jamaa ye soŋ a la, puru a si ke noo ali la kafoo la maralikaŋo ti. Wo be n samba la le. Jump na. Ok. Janniŋ wo be ke la, n be kalamoo dii la n na moolu la mennu bota naŋ Kanifing, meŋ mu Sadio Kamara ti, a fanaŋ ye kumakaŋo dii ɲiŋ beŋo la kuwo la, baawo a ye kuu jamaa loŋ ɲiŋ kuwo kono, a ye kuu jamaa taamandi jee. A fanaŋ si naa kalamoo dii Kanifing bee tooyaa la. Niŋ n bota wo to doroŋ, n bi taa constitution o ɲiŋ jiibee la, ŋa a jiibee muŋ ne ɲanta ka lafaa jee, muŋ ne ɲanta ka talaa jee. Niŋ n sonsonta a la doroŋ, a si naa ke kafoo la maralikaŋo ti. Niŋ wo be baŋ na waati wo waati, a si a tara kontoŋo siita, Tarawale kundankoolu bi jaŋ moo saba, bii n be tara deteriŋ domoroo la karoo la baake. Wo koolaa, n si naa, niŋ n kontonta, n si naa duŋ kacaa kono meŋ be dendiŋ constitution o ɲiŋ na. Aniŋ niŋ bee sonta constitution o ɲiŋ na ko ɲiŋ ne ɲanta ke la n na maralikaŋo ti, n si moolu safee mennu ɲanta ka a constitution o ka a signer. Niŋ ŋa wo safee doroŋ, woto a munta ko saayiŋ luwaa be n bulu le, n na kafoo loota le, a ye luwaa soto le. Niŋ n bota wo to sooma, somandaa juunoo, n maŋ taa daasaamoo batu la, n bi naa la naŋ jaŋ. N be a kumaasi la meŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, baawo kafu wo kafu, fo a si ɲaatonkoolu soto. Wo ɲaatonkoolu duŋ, a buka ke ɲaa la meŋ maŋ ke ka ɲaatonkoolu tomboŋ. N bi naa duŋ na wo ɲaatonka tomboŋo kono, kabiriŋ somandaa, Fo janniŋ kontoŋo be sii la. N be n na ɲaatonkoolu tomboŋ na n na tundoolu to, n be naa see la ŋa n na ɲaatonkoolu tomboŋ meŋ ye a loŋ ko wolu be mara la kafoo ɲiŋ faŋo maaruufoo la. Niŋ ŋa wo ke doroŋ, niŋ n bota wo to, n si naa wo moolu tandi, jumaa lomu jumaa ti, jumaa lomu jumaa ti, jumaa lomu jumaa ti, aniŋ palaasoolu bee to. Niŋ n bota wo to doroŋ, meŋ be wo ke la, wo lomu n na moo meŋ bota naŋ ɲiŋ Kanifing, wo le be wo kuwo kankulaa la. Wo le be ke la n na Alhaji Mamour Njie ti. Ok? Niŋ n bota wo to, n si taa, n si kontoŋ. Niŋ n bota wo to doroŋ, non, non, n si kacaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko niŋ n bota jaŋ, ɲiŋ tili fuloo kono niŋ n bota jaŋ, Rural Women Assembly, n be muŋ kuulu le taamandi la, n be muŋ siinfaalu le taamandi la kafoo la kuwo to. Niŋ ŋa wo waa, fo n pareeta, n si naa duŋ, n si taa kontoŋo la, niŋ n kontonta ŋa naa see naŋ, niŋ n seeta naŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le tombonta ka ke kafoo ɲiŋ na chairmanoo ti wante presidentoo ti, a si kalumoo dii. Niŋ wo bota jee, n na meŋ bota naŋ Kanifing fanaŋ, i si naa beŋo soroŋ. Niŋ beŋo soronta, wo be beŋ na talaŋ 3 le fee, moo wo moo si i kuŋo tiliŋ i see dulaa la, Ala maŋ bee futa la n taa dulaa to kayiroo kono. Ŋa ɲiŋ tili fuloo laa teŋ ne. Niŋ a tara moo wo moo ye kuu soto jee meŋ ye a loŋ ko i lafita ŋa wo faliŋ domandiŋ, i si wo fo noo, n si wo jiibee. Niŋ wo nteŋ n be tambi la domandiŋ ka kacaa ali ye domandiŋ. Meŋ mu n na interim president meŋ be nuŋ jee, meŋ mu Fa Tarawale Senior ti, domorilaa baa, a taata America, a balanta jee, a ko fo a si America mbuuroolu baŋ, n ko a ye ko a te baŋ na noo, a ye naa see naŋ. N be a fanaŋ call la WhatsApp, then ŋa micro ki jee, a ye kumoo dii beŋo to. De janniŋ n be duŋ na, ate le be beŋo daa yele la.
Aja Fatou mu ne moom nekku fi tey, waaye xelam bi yëpp mu ngi fi.
Anduŋ ŋa a loŋ ne Rural Women Assembly na ŋaniyo meŋ ti, na aim niŋ na objective mu meŋ ti, aniŋ meŋ mu the word Rural Women Assembly ti, ntolu bee le ye a loŋ jee.
Mu ne te xam na ne ñun ñëpp xam nañ lan moo tax ñu sos Rural Women Assembly, li tax mu taxaw. Képp ku fi nekk tey xam na ko, te lim tekki tamit ñun ñëpp xam nañ ko. Mu ne ñun ñëpp xam nañ ne liggéey Rural Women Assembly commencé wu tey, depuis démba la. Mu ne liggéey bi yàgg na fi, te ñun ñëpp xam nañ ne tamit képp ki nga xam ne yaa ngi dugg si Rural Women Assembly tey, wala Rural Women Assembly boo xam ne ñoom la ñoo taxawal tey, moo bu démb bi yëpp benn la, ndig benn ene bi la. Aja Fatou mu ne lu mu leen a ñaax rek ak lu mu leen a ñaan rek mooy lépp lu ñoo def rek nañ ko def ak dal ak tey, ñu boole ci àndal ci xel, boole ci xel. Mu ne ñu xalaat torop, ñu àndaa xel te bañ a ànd ak suñ xol yi. Ñu xam ne Rural Women Assembly liñ xam mooy fépp foo xam ne yëngatu nañ fa rek, yu rëy moo dee am. Lépp foo xam ne Rural Women teew na fa rek, lu rëy moo dee am. Kon ñu Rural Women Assembly bi ñu xamoon démba na rek Rural Women Assembly boo xam ne moom la ñoo xam tey tamit. Mu ne bugga na ngeen xam ne Rural Women Assembly tey li ngeen a def nii commencé wu ci yéen te du mujjee ci yéen, parce que du Gambia rek a am Rural Women Assembly. Rural Women Assembly mu ngi ci yeneen réewi Afrika. Te ñun tam li ñoo def fii tey, suñ ko defee ak yar ak teggin, teg ko si yoon bu jub, ëllëg dafa am ñoo xam ne ñoom tam dinañu toppandoor. Aja Fatou wax na fi li nga xam ne mooy taxawaay Rural Women Assembly. Mu ne Rural Women Assembly am ngeen taxawaay bu dëgër biir Gambia fii. Mu ne boo leen ko seetloo, su jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si teeru gi, buñ taxawee ne ñun ñooy jigéeni teeru gi, yéen tam war ngeen a mën a taxaw ne ñun ñooy jigéeni kaw gi. Ndax su réew mi jëm kanam, yéen ñii yéen a amee réew mi. Bu nit ñi dund ci réew mi, yéen ñii yéen a amee dund bi. Kon yéen da ngeen war a óolu seen boppa, yéen da ngeen war a nekk ñoo xam ne da ngeen ay tiitaroo seen boppa. Te du yéen rek ay tiitaroo seen boppa, waaye Gambie yëpp ñooy tiitaroo jigéeni kaw gi. Kon yéen tey da ngeen war a ndamu. Aja Fatou mu ne niñ ko daan defee rek, nañ ko defee tey noonu. Parce que Rural Women Assembly compagnie la boo xam ne politique bokku si. Compagnie la boo xam ne yëfi diine duñ ko fay seet. Politique la boo xam ne du ñoo seet ne kii olof la, kii soose la, kii pël la, kii joolaa la. Mu ne ñun ñii ñëpp ñoo bokka ndey ak baay. Bés bi nga duggee ci compagnie bi, coroog xamal ne yow amatuloo xeet. Yow diine benn, ñun ñëpp benn diine lañ. Te ñun benn parti rek la. Lan mooy suñ parti? Mooy liggéey jëm kanami réewi Gambia bi. Mu ne ñun suñ parti mooy jigéen ñi bokk benn baat, àndandoor. Loolu mooy suñ parti. Ñun amuñ political party.
Kon képp koo xam ne yaa ngi si Rural Women Assembly bi, lépp lu ñoo def tey ak ëllëg, nañ bàyyi loolu xel. Buñ fi indi affaire yi politics, buñ fi indi affaire yi xeet, te buñ seet yëfi diine, parce que ñun ñi nekk si compine bi, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Aja Fatou mu ne bëggoon naa wax lu bari, waaye xam na ne fii dafa tànga te toogaay bi yàgg na. Mu ne waaye fi moo daanele kàddoom mooy, mu ne Action Aid bëgguñ kenn ku leen gërëm. Mu ne waaye moom dinañu gërëm Action Aid National ak International. Mu ne parce que ñun ñoo yàgga di leen coordinate. Soo gisee compine bi àgga fu ñu àgga tey, mu ne Action Aid moo liggéey ba compine bi àgga fii tey. Kon moom dina gërëm Action Aid International, lu commencé Omar Badji ba si suuf ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Moom gërëm na ñëpp, gërëm na leen yéen jigéen ñi. Te di leen wax rek ngeen def mbir mi ci yar ak teggin. Commencé ko ci bisimilaay, jeexalee ko ci alhamdulilaay. Foofu la daanelee kàddoom. Jërëjëf, Anti Fatou.
A baraka baake, Anti Fatou Tarawale, i niŋ i la Tarawale kundankayaa ɲaa wo ɲaa, i ye ɲaatonka sii, i keta musoolu faasaalaa ti, i keta musoolu ɲaajoo fitalaa ti, i keta musoolu teeteelaa ti, i keta musoolu bee baa ti, i ye musoolu bee kafundi noo ɲoo kaŋ, ɲiŋ santo to musoolu. M be a fo la i ye ko a baraka baake, bari American mbuuroolu itolu baŋ na noo naa seenantu kare. M be meŋ ke la doroŋ, wo lemu n lafita ka kumandiŋ ne fo doroŋ, meŋ ye n sindi jaŋ bii. Ŋa sila jumaa taa fo n futata jaŋ bii. Kabiriŋ 2018, Sadio Camara la project o meŋ i ka a fo ko Strengthening Women's Economic Initiative, aniŋ LRP 11, i ye suuteeroo ke Rural Women Assembly la. Biriŋ i ye suuteeroo ke Rural Women Assembly la, i naata a kata i ye i la ɲaatonkolu mennu be nuŋ, mennu la kuwolu be faramansariŋ, i ye i kumandi Brikama Ba, i ye i karandi ɲaatonkayaa la, aniŋ i naata i maakoyi puru i ye ɲiŋ luwaa bukoo ɲiŋ ka a kumaasi ka a safee. Biriŋ ŋa wo ke, wo koolaa fanaŋ, in 2021, 2022, 2020, no, 2021, ate project kiliŋo niŋ LRP 11 kotenke, denta kotenke, i ye Rural Women Assembly musoolu, i ye i bee bendi Brikama Ba, ka santo to musoolu la luŋo juura, i ka a fo meŋ ye Rural Women's Day. Wo luŋo keta nuŋ maakaŋ baa ti Brikama Ba. Wo bee, meŋ ye wo bee daliiloo saabu, wo lemu ɲiŋ ti ko, puru ka a je ko ɲiŋ Rural Women Assembly, biriŋ i bota naŋ Arusha, biriŋ i taata jee Tanzania, a be wolu kono Mari Dabo, a be wo kono, a too duŋ, the champion, a too duŋ faŋ, i buloo wulindi janniŋ m be i too fo la. Kumba Sanyang, the champion. A be wo kono Kumba Sanyang, a be wo kono Saiba T. Suso, aniŋ Emily, aniŋ Yama, minnu taata nuŋ Arusha, i niŋ kibaaroo naata. Biriŋ i niŋ kibaaroo naata, i maŋ sii kibaaroo fee. I wulita i ye n na Women Pressure Group olu niŋ n na Gender Action Group olu meŋ be North Bank, aniŋ Women Pressure Group olu mennu be CRR, i ye i buloo bula ɲoo kono, ka wo campaign o kumaasi. A campaign o duŋ, wo kuwo bee Saiba be wo saata la ali ye le. Biriŋ wo keta doroŋ, Rural Women Assembly la kuwo kumaasita ka faramansa. Biriŋ a kumaasita ka faramansa, Sadio ye wo le suutee, n na manager ye wo le suutee, nte ŋa wo le suutee, waatoo Fanta Jatta Sow meŋ mu nuŋ n na head of program ti, a fanaŋ ye a suutee, Omar Badji ye a suutee, i ko woto ŋa n buloo duŋ ali koto, ka a je ko kafoo ɲiŋ ye loo Gambia jaŋ, ko a ɲanta ka loo bankoolu bee kaŋ ɲaameŋ. M be wo siloo le kaŋ fo ɲinaŋ, seruŋ biriŋ m be n na programoolu dadaa la, n na manager ko n ye ko Rural Women Assembly, Fafa, a ko n ye ko Rural Women Assembly nte tu la jee. Fo n si i samba kotenke, i ɲanta futa la ka daameŋ. A ko n ye ko anduŋ wo lemu muŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko ŋa a je ko i la kafoo ye loo, a ye kumaasi ka taama. Baawo saayiŋ a be ŋunuma kaŋ ne, bari a ɲanta le a ye loo. A te loo la noo niŋ i maŋ luwaalu soto meŋ be laariŋ. A te loo la noo niŋ i maŋ i la ɲaatonkoolu tomboŋ tundoolu muumee kaŋ. Wo kamma la naata, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ programoo meŋ be a kono bii, ŋa a parendi puru ka alitolu musu 80 bendi nuŋ jaŋ. N hamoo loŋ nuŋ ɲiŋ puru a ye siyaa ɲiŋ ti. Bari meŋ ka ke nuŋ problemoo ti, wo loŋ ɲiŋ ti ko doroŋ, jamaa be bendi la daameŋ Gambia jaŋ, meŋ taata fo moo 100, a buka sooneeyaa. So wo le ye a tinna ŋa a dandi moo 80 to, ka bo naŋ West Coast, ka taa fo Basse, ka taa fo North Bank, ka taa fo CRR North and South, ka taa fo LRR musoolu, wolu le be bendiŋ jaŋ bii.
N na bii beŋo duŋ, daliila saba le bi jee. Wo loŋ foloo foloo, ka ali la luwaa kutoo jiibee, ŋa soŋ a la. Fulanjaŋo, ŋa n na tunduto komitiiriŋolu tomboŋ, ŋa naa seyi ŋa n na bankoo la komitii baa tomboŋ meŋ be tara la mara la Rural Women Assembly la. Ɲiŋ dookuu saboo le ye n sii jaŋ. N be ali bee daani la, n na manager tooyaa la, ali ye ali hakoo boyindi. Ŋa ali bondi naŋ dookuu waatoo kono, ŋa ali fee naŋ, ŋa ali fee naŋ jaŋ fanaŋ, ŋa doolu bondi i la laaraŋ baalu niŋ i la feŋolu kaŋ, n naata ŋa i fee naŋ ɲiŋ bundiŋ deteriŋolu kono, ali si ali hakoo boyindi n ye wo la, a maŋ ke n sawoo ti, bari kuu niŋ a laaɲaa lomu, ɲiŋ suutoo kiliŋ doroŋ, n be ali hakoo daani la wo la, aniŋ fanaŋ kandiyaa be keeriŋ, kandiyaa be keeriŋ, n be ali hakoo daani la wo la, n na manager tooyaa la, ali si yamfa n ye wo la, a maŋ ke n sawoo ti, ye a tara a ye mantooroo dii moo wo moo la, n be i la yanfoo daani la. Wo kamma la saayiŋ n te waatoo taa la kotenke, n be mayikoo dii la manager la, Fafa Cham, a ye beŋo daayele. Fafa?
Di commencer di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. Gannaaw nuyoo bi, di leen wax bisimila. Waaye bisimila si loo xam ne yéen a ko moom. Bi programme yi jigéen la, yéen a ko moom. Soo seetloo, comme Fatou wax na ko fii nii, Famara tamit wax na ko, ay at si kanam taxawal ngeen compine bi ñu ooyee Rural Women Assembly, boo xam ne yéen ñëpp si ngeen bokk. Waaye ñun suñ seetlu taxaw na, maanaam def ngeen ay liggéey, waaye foog naa man nu mu gën a, nu mu war a dëgëree, wala nu mu war a siiwee, des na ba léegi. Soo seetloo fuñ tollu nii, suñu yëngatu yu bëri mooy comme WhatsApp group bu ñu am, ku nekk di fa wax xalaatam, ñuy sotti wante xel foofu. Waaye man ma ne dafa war a romba WhatsApp group bi. War nañ di tase, di waxtaan, di seet anam yan gàllankoor la jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw gi, lan lañ am ak naka lañ koy saafara, naka lañoo ñaxtoo ba seet xam ne gis jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñu nekk ci kaw gi ñu ngi koy ñax, ñu ngi koy jot, ñu teggi ko, warante coono boobu wàññeeku. Loolu nag ay benn benn nit du ko mun a def. Sadio rek du ko mun a def. Fanta ku fi nekkoon moom rek du ko mun a def. Keneen kenn, Mari moom rek du ko mun a def. Keneen moom kenn rek du ko mun a def. Waaye ñëppay tase, ñu wecci wante xel, wecci wante xalaat, yokk boole doo naka doole, ñu mun a xeex loolu, ñu noo ut ñu mun koo am. Ay nit nag suñ tasee ci palaas mbala bokka mbir, fokk ñu am sarta yoo xam ne yooyu la ñoo toppa pour mu mun leen a guide. Su dul loolu rek, ñi nga xam ne ñi ngi mel ni man, xam ne seen xel guddut, mun nañoo wéyoo seen sago, def loolu la neex. Te compine nag, suñ ne compine, nekkul ne yow da ngaa def li la neex wala da ngaa wax li la neex. Déedéet, da ngaa def li nga xam ne moom mooy njëriñi compine bi, moo nga xam ne mooy lu yóbbu compine bi. Moo tax ñu ne ok, kon groupe bi yàgg na, dëgg na yàgg na bu mu taxawee, waaye daanaka amul woon luwaa yum sukkandiku. Kon nañu woote wante, ñu seet naka la ñoo jagaree luwaa yooyu, boo xam ne ñun ñëpp moo ñoo aar, ñun ñëpp luwaa yooyu la ñoo toppa pour mun a seet naka la ñoo xeexee yelleef, àqi ak jëm kanami jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw gi. Kon mu ngi mel ni benn si lu ñoo def mooy si ñaari fan yi mooy foog balaa ñoo jokkoo fii ajuma, mooy ëllëg incha Allah, war nañoo am luwaa yoo xam ne ñun ñëpp si yooyu la ñu sukkandiku pour mu yóbbu, pour ñu mun a doxal suñ assembly bi, mooy Rural Women's Assembly bi. Ñaareel bi, soo seetloo façon yi lu ñu am ci gox yi, am nañ kenn kenn nit koo xam ne maybe moom la ñu wax ne ok, moo fa nekkal gox bi. Maybe soo demee URR ñu ne am nañ ku fa nekk, nga am CRR South ñu ne am na ku fa nekk, nga dem CRR North am na ku fa nekk. Waaye amuñ ay nit ñoo xam ne moom lañ tànn, ñoo xam ne let's say suñ ne URR, ñu ne ñii mooy comité URR, mbala ñii mooy comité NBR, mbala lii mooy comité CRR North, mbala lii mooy committee CRR South, mbala lii mooy committee West Coast Region. Kon ñun ñu ne boobu tamit pour mu mun a yomba, doxalin bi mun a yomba, committee bu nekk, warante tund bu nekk war nañoo tànn seen committee. Da nga ne ñoom ñooy tànki tunda bi, ñoom ñooy loxo tunda bi, moom ñoom ñooy kàddu waroon làmmeñu tunda bi. Kon ñaareel bi mooy balaa ñoo jógoo fii, gox bu fi nekk rek di nga war a tànn say nit. Moo xam ne suñ ne West Coast Region, mbala suñ ne CRR, mbala suñ ne URR, mbala ñu ne North Bank, kii nañ xam ne diw ak diw ak diw ñoo jiite foofu wàllu Rural Women Assembly, te ñoom ñoo koy dox. Te duñ def rek, dinañ leen def tamit, waranto ñetteel bi, dinañ teg ay work plan, ay pexe yoo xam ne xëy na fii bi balaa at bi di dee, mbala beneen at buy ñëw sax, ana lan jéego lañ war a def loo xam ne yaakaar na suñ ko defee dina mun a yóbbu Rural Women Assembly bi ci kanam. Mbala ana déwén lan lañ de war a def. Mais bi ngeen sas Sayba, sas Famara, ne leen bugga leen déwén seen work plan bi su ngeen koy def, ngeen defal lii, defar li ñu defal lii, boo xam ne lii ñun Rural wala Assembly dinañ ko bokk ak yéen ñu liggéey ko. Kon ñetti mbir yi foog balaa ñoo jóg ko fii war nañ ko tax. Benn bi mooy ñu am luwaa boo xam ne bii ñun ñëpp yaakaar na ñu xam ne bii mooy suñ luwaa, ñun ñëpp si luwaa si ron boobu la jëm. Ñaareel bi mooy ñu am si tunda yi ku nekk ñu am groupe boo xam ne wala executive boo xam ne moo fa taxawal tunda bi. Ñetteel bi ñu teg ay pexe yoo xam ne benn ñun dina si suñ boppa dinañ ko def, ñaar dinañ ko sas Famara ak Sayba pour ñu dugal ko si seen, dinañ ko mun a dugal si seen plan yi muy 2023 plan, incha Allah, pour yéen ak ñoom ngeen liggéey loolu. Kon mu ngi mel ni ñetti mbir yi moo ñu dajale fii. Di gën a dëgëral Famara lu mu doon wax nag, baykat soo ko ooyee time bi nga ne ko kaay, yaa ngi koy def loolu lu mu bañ. Ñun ñëpp xam naa ne am naa time bi waroon naa fekk ñu bëri ñu ngi si tool. Xanaa maybe maasi mari ki nga xam ne duñ dee dem tool. Fo mari ka taa kunkoro. Yo. Bari naka ñu bëri si ñun dinañ doon dem tool time bi. Waaye seetlu leen yooyu yëpp ngeen bàyyi ko fa, teg fa tool yi ñëw fi. Kon dëgg-dëgg war nañ di jéggalu si loolu. Because li ngeen war a def si fan yi, kon mu ngi mel ni tool yi dinañ tardé tay yi. Waaye comme li ñuy wax rek, mbir yeneen moom foog nga bàyyi mbir pour yeneen mbir rek. Da nga gis pour mu mun a mottale. Quoi, ñu ngi leen gërëm di sant si loolu, pour lu ngeen teg loolu fépp ñëw. Waaye xam naa ne dem kanami jigéen yi moo leen ko jaral. Du ma daane suma kàddu nag, di leen ñaax tamit. Anti Fatou wax na ko fii. Suñ dajee rek, buñ xalaatati xeet, buñ xalaat diina, buñ xalaat lépp loo xam ne mun nañoo xaajale rek, nañ xalaat benn mbir boo xam ne moo ñu boole. Boobu mooy lan? Ñun ñëpp jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw gi lañ. Ñun ñëpp jigéen ñi nekk ci kaw gi lañ. Te jigéen ñi nekk ci kaw gi bugg nañ yokkute, bugg nañ koom-koom bu yokk, bugg nañ lu nekk yokk. Ana naka lañ mun a amee loolu? Ñun ñëpp ñu booloo takka suñ ndigga, ñu jàppoo seet naka loolu la mu am. Kon ñaari fan yi buñ xalaat dara, warante buñ seetlu dara lu dul benn mbir bu ñu boole, boobu mooy jigéen ñi, ñu am benn kàddu, naka la ñoo demee ci kanam. Kon dinaa leen ñaax, di leen sant, di leen gërëm, di leen bàyyee kàddu yu si ñaari fan yi. Baadiŋolu, n ka meŋ fo nuŋ kontondiroo koolaa, n si a fo ko komiŋ na bii beŋo a kummaayaata baake. Niŋ ali ye a lamoyi, meŋ diyaamuta foloo, meŋ mu Anti Fatou ti, meŋ mu ɲaatonkoo ti bii m be temboo meŋ to. A ye a fo jaŋ, a ko a meeta ɲiŋ kafoo loota. Bari niŋ i ye a juubee tooɲaa ali ye kuu jamaa ke, bari nte la miiroolu fo, a ɲanta tambi la ɲiŋ na. Niŋ i ye a juubee bii m be daameŋ, meŋ ka ke wo le mu ko, m bee ka sujutu muŋ ne WhatsApp groupe o ɲiŋ. N si a fo n ka hakkiloo soo ɲoo kaŋ ne jee, ka moolu ka i la baaroolu ka a yitandi ɲoo la jee. Bari nte fee a ɲanta tambi la wo la. N ɲanta waati doolu ŋa beŋ, ŋa kacaa ke, ŋa a juubee, ntolu ɲanta muŋ ne ke la pour ka a je ko musoolu meŋ ye a loŋ ko i be santoo to, m be wolu lafaa la ɲaadii le, m be wolu sembentiyoo la ɲaadii le. So wo to wo le mu bee ti.
Ŋa a fo ko moo kiliŋ kiliŋo te wo ke noo la. Niŋ Fafa dammaŋ ko a be wo ke la, a te ke la. Sadio ko a dammaŋ ko a be loo la, a be wo ke la, a te possible la. Famara wo ɲaa, Saiba wo ɲaa, atolu fanaŋ kiliŋ kiliŋ wo ɲaa. Woto wo le ye a tinna wo miiroolu soso ko ŋa naa ŋa kafoo dadaa. Bari kafoo fanaŋ, puru a ye taama, fo luwaalu si soto. Meŋ ko wo moolu bee be bambu la wo luwaalu kono puru ka i la dookuwolu ke. Because niŋ luwaalu maŋ ke doroŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko tumoo doo i be ko Fafa, i la hakkiloolu maŋ yiriwaa baake. I lafita kuu wo kuu i lafita meŋ fo la, i si a fo. Waranta kuu wo kuu i lafita meŋ baara la, i si a baara. Kafoo duŋ niŋ a tara moo wo moo lafita meŋ baara la, waranto moo wo moo lafita meŋ fo la, a si a fo, m maŋ a miira wo kafoo be siimaayaa la. Woto fo ŋa luwaalu soto, meŋ ye a loŋ ko ntolu bee be bambu la wo luwaa kono puru ka naa dookuwolu ke. Anduŋ bii, a tarata wolu kono meŋ ye a loŋ ko bii ɲiŋ tili fuloolu kono, fo ŋa wo luwaa bukoo dadaa. Fulanjaŋo fanaŋ, niŋ ŋa n na regional juubee, haa, ŋa moo kiliŋ kiliŋolu soto. Meŋ ye a loŋ ko bii comme niŋ i ko Rural Assembly, moo bii i si a fo ko, ok, Mari be Ɲaamina maafaŋ. Maam be minto, a be Ɲaamina East maafaŋ, Mari be Dankunku maafaŋ. Doo koteŋ be URR, doo koteŋ be North Bank. Bari ntolu ko a maŋ ɲaŋ na daŋ la wo ɲaa. Ɲiŋ tundoolu bee ɲanta ka committee soto. Ŋa comme ŋa a fo URR chapter ɲiŋ, wolu ye executive soto. CRR chapter, wolu ye executive, NBR, West Coast, wo ye ke chapter soto. Ata, wolu le be ke la i la executive committee. Wolu le be mara la itolu la taamandiri kuwolu to, ali la regional to. Then wo koolaa, ŋa fanaŋ, ŋa feeroolu landi. Meŋ ye a loŋ ko m be wolu ke la kiliŋ, ɲiŋ kari wooroolu kono, meŋ tuta saŋo ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ jaaritaa, n lafita muŋ ne ke la. Jaaritaa, m be wo sasi la Saiba aniŋ Famara. Puru niŋ itolu fanaŋ taata jaari, puru ka i la planoolu dadaa, puru ka i la sartoolu dadaa, ali la kuwo ye a dundi jee ko haa, ŋa ɲiŋ fanaŋ kuwolu dundi, ntolu niŋ Rural Women Assembly, ŋa ɲiŋ, m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la, hani a tara kuu fula lem. Maybe niŋ Famara ye kuu fula taa, Saiba fanaŋ ye kuu fula taa, i be a je la to wo si fisiyaa. Bari fo ntolu fanaŋ, ɲiŋ kari wooroolu meŋ ye a loŋ ko a tuta ɲiŋ saŋo to, ŋa hakkiloo fayi ɲoo ko ŋa a juubee ɲiŋ kari wooroolu ɲanta muŋ ne ke la, meŋ ye a loŋ ko a be musoolu samba la ɲaato. Then puru ka kumoolu kumfaa, m be Famara la kumoolu bambandi, ka a fo tooɲaa tooɲaa, ɲanta ka hakkoo daani le. Because samaalaa, waranto senelaa, niŋ i ko ɲiŋ waatoo naa beŋo la, ŋa a bi naa la bari a koriyo baa. Because m bee ŋa a loŋ ko kunkutiyolu lem. Fo kunkiliŋolu, meŋ be ko Sadio ɲolu, wolu maŋ kunkoo soto. Yaa, wolu te, wolu ŋa a mira tumoo doo, bari m maŋ a mira ate a ɲoŋolu be siyaariŋ jaŋ, meŋ maŋ kunkoo soto. So moo wo moo surtout be a la kunkoo miira la, a be ɲaamoo bondi la ɲaameŋ. So wo, bari ali maŋ wo juubee ɲaa wo ɲaa, ali ye wolu bee tu jee, ali naata danko. So m be ali jayi la, m be ali tentu la wo kaŋ. Bari n dalita ka meŋ fo doroŋ, puru ɲaato taa ye ke, fo i ye kuu doolu bula doroŋ, i ye taa kuu doolu ke. Ali la musoolu la ɲaato taa, ali la wo kanoo, wo le ye a tinna ali ye wo sabu. M be ali jayi la, m be ali tentu ka a fo, ala barka baake ɲiŋ tili fuloolu to, ka a fo tumoo doolu, waati doolu fanaŋ, niŋ i ye moolu bondi i la suwolu to, a be koleyaa la baake i dalita i la suwolu to, i ye wo delay. So ɲiŋ tili fuloo kono, ali la wo laalaŋ diimaa la, ali ye meŋ tu ali la buŋolu to. Ŋa a loŋ doolu bi jee king size le be i la buŋolu to. Jaŋ wo ti jaŋ. N na baadiŋ fuloolu somandaa niŋ i wulita i ka mi jullay. On jullay ka ɗo jullugol alaa ɗo de balɗe ɗiɗi. Yoo, so wo bee ali be wo tu la jee, bari ŋa a muta ɲoo fee doroŋ, ŋa ɲoo deemaa, puru ka a je ko ɲiŋ tili fuloolu, ɲiŋ kuu saboolu, wo le mu luwaa bukoo ti, wo le mu naka tundoolu la executive ti, aniŋ n na feere landoolu, ŋa wolu timmandi ɲiŋ tili fuloolu. Ala barka baake.
Fafa, jërëjëf, foog naa wax bi leer na, jarut ñu bamtuwaat ko. Ŋa a miira, Fafa baraka baake, ŋa a miira kumoo seneyaata, a maŋ jari moo ye seyi a kaŋ kotenke. N lafita le m bee ŋa wuli, m bee ŋa wuli ŋa loo foloo ba. N lafita le m bee ŋa wuli ŋa loo. Saayiŋ, meŋ ye a tinna n ko m bee ŋa wuli ŋa loo, Sadio Kamara, ate le bi naa diyaamu la, a bi naa diyaamu la n na director tooyaa la, a be siiriŋ meŋ na siiraŋ kaŋ jaŋ. A niŋ a faŋo kundiŋo tooyaa la, a la katukuwo meŋ a be a ke kaŋ, Rural Women Assembly, aniŋ Fanta Jatta Sowe tooyaa la, i be katakuwo meŋ ke Rural Women Assembly. Wo kamma la, wo le ye a tinna n ko ɲiŋ moo saboo bee, wo naafoo kuliyaata baake le. Wo le ye a tinna n te sii la noo fo n si wuli ŋa loo. Bari saayiŋ n te tambi la jee la, Sadio, i la kenoo fele.
N bi naa diyaamu la Action Aid faŋo le tooyaa la, ka kumaasee Omar Badji la, fo Fanta Jatta miŋ ye a loŋ ko bii a maŋ tara n fee, bari kunuŋ a be n fee le. Aduŋ niŋ a naata Rural Women Assembly la, saayaa le be n naata la a la. Janniŋ n be duŋ na wo kono doroŋ, ntelu dalita ka kuma le fo ɲoo ye, bii n lafita ŋa wo fo jaŋ. Aduŋ n lafita le niŋ ŋa a fo moolu ye wuuri. N ko, when rural women speak, great things happen. Ali i lamoyi naŋ n ka a fo ɲaameŋ. N ka a fo le ko, niŋ nte ko when rural women speak, ali bee ye ali buloo wulindi, great things happen. Ntelu bee ŋa a loŋ ko ntelu lem santonka musoolu ti, bari ɲiŋ bankoo be ntelu le buloo kono. So when rural women speak, when rural women speak, when rural women speak. Yoo, ala baraka. Ŋa a miira m bee ŋa wo kotoo loŋ ne. N ko ŋa a miira m bee ŋa wo kotoo loŋ ne. Aja Fatou ye a fo a la kumoo kono le. A ko niŋ santonka musoolu diyaamuta, kuu baalu le ka ke. Santonka musoolu niŋ wolu diyaamuta daa wo daa, kuu baalu le ka ke. Ŋa wo le fo teŋ saayiŋ saayiŋ. Bari n na kumoo te jamfa la, kaatuŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a ka kumaasi deenaaniyaa le to. Niŋ a bota deenaaniyaa to, a ye munumoo dati. Niŋ a be munuma la, niŋ a meeta, a ka wuli le, a ka loo. Aduŋ niŋ a taamata, niŋ a meeta, a ka bori le. Bii Rural Women Assembly be temberiŋ wo le to. Rural Women Assembly ye a dati deenaaniyaa la. Action Aid ye i teetee, i wulita i taamata, saayiŋ ko Rural Women Assembly ye bori baŋ ɲaa ye a je. Bii m be temberiŋ wo le to. Omar Badji tooyaa la, Action Aid bee tooyaa la, Tabu ɲanta tara la nuŋ jaŋ, bii a maŋ tara jaŋ, m be diyaamu la a tooyaa la. Fanta Jatta Sowe, n faŋo la boss, a maŋ tara jaŋ, m be diyaamu la a tooyaa la. M be ali bee kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋo la. M be ali tentu la, ali ye ali la haajoolu meŋ bee bula ka naa n danku jaŋ. Rural Women Assembly, n niŋ ali ye dookuwo dati sanji jamaa, jamaa, jamaa le la silaŋ. Bari n ka ɲiŋ ne fo ali ye ko, musu te Gambia miŋ ye ali noo, kaatu ntelu la bankoo be santo musoolu le buloo kono. Niŋ n kontonta itelu lem, niŋ n daasamata itelu lem, niŋ n siimanta itelu lem. Bari m bee sonta fanaŋ ko, bataa wo bataa naata a ka foloo ntelu le la. Koleyaa bee be laariŋ n kaŋ. Bari n ko silaŋ, komiŋ Fafa ye a fo ɲaameŋ. Tooɲaa leŋ, WhatsApp groupoo le be n buloo kono, n ka taama wo le la. Bari bii n lafita le, niŋ n bota ɲiŋ tili fula beŋo to, Rural Women Assembly ye ke kafoo ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko kafu sembemaa baa lem. Kafoo miŋ ye a loŋ ko hani mansakundaa, hani President Adama Barrow ɲanta a loŋ na le ko Rural Women Assembly be keriŋ. Kaatuŋ kafoo ti taa noo, komiŋ Fafa ye a fo ɲaameŋ, niŋ mitiŋolu buka ke. Kafoo ti taa noo niŋ kafoo maŋ luwaa bukoo soto. Bari fanaŋ kafoo ti taa noo niŋ kafoo maŋ feeroolu landi. Kafoo ti taa noo niŋ kafoo maŋ kodoo soto. Aduŋ futata waatoo le ma. N maŋ lafi kotenke, moo ye tara Rural Women Assembly kono, a ye haajoo soto, a maŋ wo haajoo jaara noo. Ntelu lafita le niŋ i mu Rural Women Assembly diŋo ti, i baamaa, i diŋo maŋ ɲaŋ na konko la, i kee maŋ ɲaŋ na konko la, i la dimbaa kiliŋ maŋ ɲaŋ na feetoo la, kaatu Rural Women Assembly ɲanta i bondi noo la le. Wo le na n lafita ali ye ali la feeroolu dadaa, wo le na n lafita ali ye luwaalu dadaa, wo le na n lafita ali ye ali faŋ soto. Ali kana sembe doroŋ Action Aid la, bari ali ye jiki ali faŋ na, kaatu ŋa a loŋ ko ali ye a londoo soto le, aduŋ silaŋ ali ye a feeroo fanaŋ soto le. Wo le na komiŋ Fafa ye a fo ɲaameŋ doroŋ, bii niŋ saama, tundu wo tundu, i ɲanta i la moolu soto la le minnu ye a loŋ ko itelu le be i la kafoo taamandi la. Niŋ i bota wo to, i ɲanta kafu baa fanaŋ soto la, committee baa, miŋ ye a loŋ ko wo le be mara la i bee la taaɲaa la. Bari atelu le be ali la moolu tomboŋ na.
Moo te a fo la ali ye, ali be ke la teŋ ne, ali be ke la teŋ ne. Ali faŋo la miiraloo, ali jikita minnu la ko i si palaasoo faa, ali be wo moolu le tomboŋ na, ali ye a ke jee. Aduŋ n jikita le ko ali si wo ke noo le. Bari ka a bambandi doroŋ, komi m bee la président baa ye a fo ɲaameŋ jaŋ, moo bee ye a loŋ ko Aja Fatou Tarawale ye dookuwo ke le Rural Women Assembly. Hani miŋ maŋ ke Rural Women Assembly ti, Aja Fatou ye dookuwo ke Gambia musoolu ye le. A maŋ a niyo doroŋ ne sika noo, a ye a dii ali la. Bari feŋ wo feŋ niŋ a si a ke noo, a maŋ tara jaŋ ɲaa wo ɲaa, a ye miŋ ke jaŋ, hani a koomoo niŋ a be jaŋ, a te a ke noo la. Woto bii ka Aja Fatou Tarawale ka a tentu ka a jayi, bii n fotota wo luŋo le to. Ka Fanta Jatta Sow ɲolu tentu ka i jayi, kaatuŋ kabiriŋ a fanaŋ be Action Aid, kuu te keeriŋ a maŋ miŋ ke Rural Women Assembly ye. Woto a be duniyaa daa wo daa, m be a tentu la, m be a jayi la. Bari m be Rural Women Assembly diŋolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la. Kaatuŋ ali la katoo le ye a tinna, niŋ i ye a tara kunuŋ kafudiŋo mu 10 ne ti, bii n ka keme kemewolu lelu konti. Wo mu Rural Women Assembly la katoo le ti. Niŋ i ye a je musoolu be i la haajoolu bee bula la, moo morondiŋ ko, ali n dundi Rural Women Assembly. Ye ɲaa, Rural Women Assembly ka taa ɲaameŋ, wo le ye i ɲaa faa. N lafita kuu kiliŋ doroŋ ne bambandi la, miŋ ye a loŋ ko waati wo waati, hani mistake o ye moo soto WhatsApp group o kono, niŋ nte maŋ finti, Fanta be finti la le, waraŋ Aja Fatou be finti la le ka a bambandi. Wo le ɲiŋ ti ko ali ŋa politikoo fayi. Moo morondiŋ itelu taa mu i faŋ ti, i lafita ke la patii diŋ wo patii diŋ ti, ke wo ti. Bari niŋ i naata ntelu la Rural Women Assembly, woto patii te jee, ntelu le denta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ali n ko, ali ŋa ɲiŋ siikuwo bondi n dammaŋolu teema. Bii, nte niŋ Mambali deŋ ne denta baa kiliŋ faa kiliŋ na, kaatu ntelu le be dendiŋ Rural Women Assembly. A la fulayaa m maŋ wo jiibee, n na mandinkayaa fanaŋ kana wo jiibee. Miŋ ye n kafundi ɲoo ma, wo le Rural Women Assembly ti, ali ŋa wo muta n bulu 12 la. Ali kana jiibee ko ɲiŋ mu manjaakoolu ti, ɲiŋ mu kiristiyanoolu ti, ɲiŋ mu misilimoolu ti. Niŋ a naata Rural Women Assembly luŋo miŋ na, wo luŋ ntelu bee le kaaɲanta, ntelu bee le be diine kiliŋ. So m be meŋ wo meŋ ke kaŋ, m be ali daani la, ali si ali hakkiloo tu wo to. Kaatuŋ politikoo, a ka n talandi le. Politikoo, a buka n diyandi, a buka ɲaatotaa naati. Politicianolu, i dammaŋolu la kumoolu, niŋ ntelu ŋa wo moyi, n ti taa ɲaato. Woto m be meŋ wo meŋ ke la, ŋa a je ko, ntelu ŋa ke kiliŋ ti, i si a je n se n na kuwolu taamandi noo. N na luwaa, niŋ ŋa a dadaa, niŋ n bota jaŋ, n se luwaa taamandi. Hani bankoo, niŋ a maŋ luwaa soto, a buka taa. Hani koridaa, niŋ a maŋ saritoo soto, a buka taa. Futuu musoo niŋ futuu kewo teema, niŋ saritoo te jee, planoolu te jee, a buka taa. Woto bii wo le n sii jaŋ, ka planoolu bambandi, ka saritoolu bambandi, ka a je ko n na luwaalu ye taama, ka a je ko ŋa ɲaatonkoolu soto, ŋa wo ɲaatonkoolu miŋ tomboŋ, ŋa i tambindi, ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma, ŋa i nooma fanaŋ. Ɲaatonkoolu fanaŋ si a loŋ ko moolu le be n kooma, minnu ye a loŋ ko n ɲanta le n fanaŋ ka n hakkiloo fayi i kooma. N ŋa a miira wo le mu kumoo ɲiŋ ti, because comme Fa Tarawale ye a fo ɲaameŋ, siyoloo jamfata le. N si a fo suruwaa kaŋo to domandiŋ doroŋ, ŋa maayikoo murundi n Famara ma. Li ma doon di wax rek, biñ ne suñ ne rural women speak, great things happen. Mooy fu jigéeni kaw gi waxee rek, yu rëy ñoo dee am. Te ñun ñëpp xam nañ loolu. Réew mi, suñ añee, jigéeni kaw gi la. Suñ reeree, jigéeni kaw gi la. Suñ ndeewooyee, jigéeni kaw gi la. Te ñun jigéeni teeru gi raweewuñu dara. Parce que ñun ñoo tax ñuy dunda. Ñun ñooy liggéey. Waaye ak loolu yëpp, wax nañ ne ba tey jafe-jafe yaa ngi suñ kaw. Suñ ne jumtuwaay, amuñ ko. Suñ ne paaka la bu ñoo liggéeyee, amuñ ko. Suñ ne xaalis la bu ñoo yokka suñ business yi, amuñ ko. Kon ba tey jigéeni kaw gi, ngàcce ngalaama. Di wax ne rek, maa ngi wax suma turi directeur, ki nga xam ne mooy Omar Badji, ak Action Aid yëpp. Di wax ci turi Fanta Jatta Sow mi nga xam ne tey liggéeyut ak Action Aid, waaye amul lu mu deful jigéeni, lu mu defalut jigéeni Rural Women Assembly. Di gërëm nag Fat Tarawale mi nga xam ne dem na America tukki ji ñëwut, waaye lum ñu defal bi mu fi nekkut, su fi nekkoon sax du ko mun. Amul lu mu defalul Rural Women Assembly. Moo tax gërëm ko, sant ko rek moo ñu war. Di wax jigéeni Rural Women Assembly. Fafa wax na ko fi, Aja Fatou wax na ko fi. Li ñu fi dajale si ñaari fan yi, ñu toppatoo ko ci anam gu rafet, ci yar ak teggin. Te buñ boole politique si suñ liggéey, buñ seet affaire yi diine si suñ liggéey, buñ seet tamit affaire yi kii xeet bii la, kii xeet bii la. Bés bu nga ñëwee Rural Assembly, tey nga ñëw ndax démb nga fa nekkoon, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu nañ ko sàmma bu baax, sàmma ko bu baax a baax a baax a baax, ndax bëgguñ dara lu yàq suñ liggéey bi. Di wax ne rek Rural Women Assembly, ñun tey dañ kontaan, parce que Rural Women Assembly compine la, te compine dafa mel ni doomi aadama. Doomi aadama bu juddu, dangay nekk liir, bu yàggee nga toog, bu yàggee nga raam, nga dox, bu yàggee nga daw di dem. Te tey foofu la Rural Women Assembly toolu, fu moo dawee di dem. Ñun bugga nañ leen a gis ngeen daw di dem te kenn mum leen téye. Ndax Rural Women Assembly toolu woon ngeen foo xam ne Action Aid def leen nekkoon di leen teete, waaye tey Action Aid bugga na ngeen am seen independence, ngeen am seen compine, compine yu dëgër, tunda bu nekk am compine boppam, ngeen doolu sos compine boo xam ne mooy nekk compine yëpp seen kaw. Su ko defee ngeen di mun a def seen ay def, di mun a ut ay xaalis, di mun a teral seen ay pexe, di mun a def seen ay meeting. Parce que compine bu amul meeting, boobu du compine. Compine boo xam ne amul ay pexe ak ay sarata, loolu du compine. Compine boo xam ne utut xaalis, am xaalis, loolu du compine. Kon léegi fi mu nekk nii liggéey jot na, wax mi jeex na. Fafa mu ne wax bi jeex na. Nekk si WhatsApp bi di ree rek, Sadio Camara di leen reeroo, wax boobu dafa jeex. Soo léegi liggéey dafa jot, ba tax na li ma wax rek mooy gërëm naa leen, sant naa leen, parce que bàyyi ngeen seen liggéey yépp ñëw fii, te ñun ñëpp xam nañ fan lañ toll si nawet bi, waaye nag duñ ko mun a ñàkk a wax, parce que Rural Women Assembly moom, yéen moom gàcce ngalaama, amu leen morom. Yéen a amee Gambia, mu neex nit ñi, naxari leen, yéen a amee Gambia. Wax bi jeex na.
Nañu liggéey réew mi, ay xale yu baag we, nañu liggéey réew mi. Lay leela la wooy, Gambi ñoo ko moomooy. Yoo jigéenu Gambia lay. Lay leela la woo, du réew mi ñoo ko moomooy. Tàccu leen mu neex, du réew mi ñoo ko bokkooy. Jigéenu Gambia nañu liggéey réew mi. Gambi jëm kanam, jigéen ñi ñoo ko moomooy. Réew mi jëm kanam, jigéen ñi ñoo ko liggéeyooy. Boo demee ci réew mi, jigéen ñi ñoo ko moomooy. Boo demee ci tool yi, jigéen ñi ñoo ko dooleel. Boo demee ci réew mi, jigéen ñi ñoo ko dooleel. Yay Gambia, nañu liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. Waa Gambia, nañu liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. Yooy, woo ma Sadio lay woo. Lay le la la wooy, Papa Jam ñëw naaye. Jam Babel Demba Jam, Papa Jam na ñëw naaye. Lay le la la wooy, ana Fafa Jam ooy. Jam Babel Demba ay, ana Fafa Jam ooy. Yéenay dooleel jigéen ñi, tàccu leen mu neexooy. Ñooy liggéey réew mi, tàccu leen mu neexooy. Waa Gambia, nañu liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. Waa Gambia, nañu liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. Yoo, nañu liggéey réew mi. Bàyyi politique, nañu liggéey réew mi. Ñoo bokk ndey, ñoo ko bokk baayooy. Ñoo bokk ndey ooy, ñoo ko bokk baayooy. Politique amul, nañu liggéey réew mi. Politique amul, nañu liggéey réew mi. Réew mi jëm kanam, nañu liggéey Gambie. Lay la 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 wooy, tàccu leen mu neexooy. Lay la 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 wooy, Gambie ñoo ko moomooy. Gambia, nañu liggéey réew mi, réew mi jëm kanam.
Yande Gise, toj nga géew gi, Yande Gise, toj nga géew gi.
Jigéen yi moomee nañ suuf. Ci moomeel boobu, ñetti fànn la wax: ownership, control and access. Mooy ma am suuf boo xam ne maa ko moom, maa ko moomal suma boppa, bokk na si campagne bi. Access mooy ma am suuf boo xam ne su ma ko bëggee jot pour liggéey, ma mun koo jot fekk awma si benn tolof tolof. Control mooy ma am suuf boo xam ne tey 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 su ma bëggee mun naa jël suuf bi ma def ko tooli ay garab, nu ma neexee lay liggéeyee suuf bi. Ñaareel campagne bi, lu ñu dee wax Safe Cities for Girls, ñu ne si suñu tunda bu mag bi, si comme ay Serekunda o ay Banjul o ay city yu mag yi, naka la ñoo def ba gis ne suñu doomi jigéen yi am nañ fa aar.
Kenn du daanu seen kaw, kenn du leen def lu nga xam ne naka su dul noonu la. Beneen campagne bi mooy tax justice, mooy ay naamo, ay lempo lu ñoo fay, ñu toppa nguur gi ak nguur yu ndaw yi, xam naka lañ ko nekk di liggéeyee pour ñu mun ñoo wax ne, seen xaalis bi de fii ak fii lañ ko nekk di liggéeyee. ActionAid toog, ñi am bunta boo xam ne moo sentu wàllum campagne, mooy Activista. Jamono boobu Activista laa doon liggéey. Ñun ak ActionAid ñu toog ñu ne suñu problème bi Gambia fii affaire yi suuf la pour jigéen yu nga xam ne seen doole màccaagul, amuñ doole bu mag. Loolu lañ dee wax smallholder farmers. Jigéen yu nga xam ne ñu ngee béy waaye amuñ doole. Parce que soo xoolee jigéen ñooñu, 80% si lu ñoo lekka, ñoom ñoo ko nekk di béy. Te ñoom ay jigéen la ñu nga xam ne amuñ jumtuwaay, amuñ suuf fu ñoo béyee. Ñu ne ñun ActionAid Gambia dañoo signé si ActionAid International, wan leen le ñun si campagne bii la ñoo dugga. Moo tax ActionAid International di Gambia ñu dugga si campagne lu ñu dee wax land right. Campagne boobu ñu jox ko tur, ñu ne ko Land for Campaign. Ñu ne léegi lan la ñoo def? Time boobu, Keba Sima moo nekk head of programs. Mu oo ñu ak time boobu Activista, ku ko jiite mooy Mohamed Lamin Saidykhan. Ñu toog, ñu ne first lu ñoo def mooy il faut ñu defar lu ñoo wax Land for Campaign strategy. Mooy ban jéego ak ban bunta, ban taxawaay, ban doxalin la ñoo jël pour mun a campagne, gis ne jigéen yi moomee nañ suuf. Ñu defar kayit boobu. ActionAid International ñu xool, ñu ne comme affaire suuf la, nekkul Gambia rek o ActionAid rek ñoo nekk di def campagne boobu. Ñu ubbi bunta bi, ñoom Oxfam si lañ ñëw dugga si campagne bi. Oxfam mu ngi fa, ñoom tamit ñu ngi def campagne ak bunta yu bari yoo xam ne ay NGO, international NGOs lañ, ñu ngi def campagne. Ñu ne léegi kaay leen ñu bokka. Suñ bokkee, comme ay campagne yu ndaw lu ñu nekk di def, ku nekk si sa côté, ñu xëcca ko yépp, ñu def benn campagne. Ñu ne léegi loolu naka lañ koy defee? Ñu ne léegi ku nekk si sa dëkka nga def sa campagne bu ndaw. Si lañ toog, ñu defar loolu, ActionAid indi dépense bi, ñu commencé suñu first Rural Women Assembly caravane. Soo leen ko mën a fàttaliku, dañ defoon caravane bi ba boori CRR, non, North Bank, suñ moto bi paan. Am na ñu bari ñu nga xam ne bokkoon nañ si campagne boobu. Kumba xam na lu ma wax. Buñ jógee foofu, ñu ne campagne bi, comme léegi ñëpp d'accord nañ, ActionAid ak ñu nga xam ne ñoom ak ñu ñooy liggéeyandoor, ay Oxfam ak yeneen NGO yu mag yi, ñu ne léegi dañoo jël campagne bi jox ko beneen anam, jox ko beneen kanam. Ñu ne lan la ñoo def? Ñu ne dañ ko oo di Kilimanjaro Initiative. Ñu ne lan la ñoo def? Ñu ne ñu xool ku nekk si sa dëkk bi, ban doj moo gën a gudd si sa dëkk bi. Ngeen dem foofu, jigéen yi lu nga xam ne xibaar yooyu lañ jël si dëkk bi, parce que def nañ caravane, fu ñu dem am na xibaar bu nga xam ne loolu lañ fa jël. Ñu jël demandes yooyu, ñu présenté ko si kaw boobu. Mu ngi mel ni jigéen ñi suñ taxawee foofu rek, ñoom ñu ngi tiim Gambia yëpp. Ñu def ko fan? Jakali, si doji Jakali bi. Boobu mooy first ndaje bu mag boo xam ne Rural Women Assembly def nañ ko. Buñ defee loolu, time boobu tur bi ñëwaagut de, tur Rural Women Assembly ñëwaagut de. Buñ defee loolu, ñu ne lan lañ war a def si campagne bi? Already ActionAid International ak Activista ak yeneen bunta yu mag yi, ñu ne comme Kilimanjaro moo nekka doj boo xam ne si Afrique yëpp moo gën a kawe, dinañ yóbbu jigéen yi si doj boobu ñu éeg. Éeg doj boobu nag nekkut benn bés nga jóg rek dem éeg.
Laajte leen Kumba. Déedéet, bul laajte sa, laajte leen Kumba Sagna. Ma ne, laaj leen ñoom Emile, ñoom yaa Kumba. Léegi, gaay buñ demee ñu éeg, 40 nit si Afrique bi yëpp ñoo dem éeg si Mountain Kilimanjaro. Waaye tubaab yi, comme women's rights issue la, mooy affaire yi jigéen yi la, am na tubaab ñoo xam ne dañ jógee Europe pour ñëw, ñu ne ñoom tamit duñ toog, comme ñu gis ne jigéeni Afrique ñu ngee ñaxtu, ñoom dañoo bokk si ñaxtu boobu, ñu ñëw ànd ak gaay ñu éeg doj bi. Aha. So buñ wàccee si doj bi, la gaay riit, ñu jànga ñoom seen kalama bi. Ñoom luñ fa jànga si tuuri jigéeni Afrique yëpp lañ ko jànge. Parce que luñ def mooy, luñ dee wax AU, dañ leen invite ñu ñëw foofu. ECOWAS, dañ leen invite ñu ñëw foofu. AU, nguuri Afrique yëpp ñoo ko sos. ECOWAS, nguuri ECOWAS countries ñoo ko sos. West Africa. East Africa tamit am nañ seen compagnie yu nga xam ne ñoo ko sos. Ñu invite ñooñu yëpp. Jigéen ñi buñ jàngee kayit boobu, lañ jël ñu jox ko AU. Ñu jël beneen kayit jox ko ECOWAS ak yeneen compagnie yoo xam ne teewee nañ si ndaje bi. Buñ ñibbisee, buñ doon jógee foofu, ñu ne suñ ñibbisee, dëkk bu nekk da nga war a sos sa mbootaay. Buñ ñëwee, time boobu Fanta Jatta Sow moo nekk Women's Right Manager, dinaa ko gërëm bu baax. Keba Sima, dinaa ko gërëm bu baax. Parce que campagne bi, buñ ko doon commencé, moom moo nekkoon HOPP. Dañ dem ba am ay gàllankoor. Ku nga xam ne moo jiite affaire campagne bi, ActionAid International, Keba daf ko binda, mu ne ko ne Gambia def la soxla. ActionAid International fay ticket bi, mu ñëw ba Gambia pour ñëw ñu mun a liggéey lu ñu war a liggéey. So moom ak Fanta definitely si njëlbeen bi def na liggéey boo xam ne moo ñu toogloo fii. Buñ ñëwee, ñu ñëw ak xibaar bi, ñu won leen ne, ah, lii de mooy sas bi, ku nekk dafa war a sos sa mbootaay. Si lañ commencé di xalaat, ah, activiste yéen da ngeen doon dem di wor. Ñu call ActionAid office bu nekk Kudang ak ActionAid office bu nekk Ñoomi, waaye time boobu Adwak moo ko jiite. Si lañ commencé di am ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo fa toogal si gox boobu, Rural Men Assembly. Suñ first congress, Pakalinding fii lañ ko def. Mooy buñ defaree constitution bi, time boobu dañ ko oowee NARWA, National Rural Women Assembly. Waaye buñ ñëwee si congress bi, ñu ne déedéet, ñu oowee ko rek Rural Women Assembly. National mooy Gambia yëpp. Kan moo bokkut? Ñu nga xam ne waa Banjul ak waa Kanifing bokkuñ, parce que ñoom nekkuñu rural. Waaye West Coast, West Coast am na rural areas. Moo tax ngeen gis West Coast ñu ngi bokka si Rural Women Assembly. Ku nga xam ne yow Banjul nga toog, su fekkee liggéeykat la nii, waaw, yow mën nga si bokka, sa technical expertise nga dimbale pour mu dem, naka la, compagnie bi dem. Waaye comme kay yow doomi Banjul nga, foofu nga juddoo, jigéeni Banjul nga, yow mënuloo bokka Rural Women Assembly, parce que dañ ne Rural Women Assembly, ñu nga xam ne si kaw gi lañ dëkka. So loolu yéen lu tax xalaat bi ñëw, ay partenaire ngeen, partenaire ngeen si ActionAid. ActionAid moomut leen, dañ dimbale rek pour sos leen. ActionAid moomut leen, activiste moomut leen. In fact, yéen ak activiste yëpp, yéen yëpp a em si ActionAid, parce que yéen yëpp ay partenaire ActionAid la.
Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di jox dig daje bu ñu ko laaw buur bi mayee fekkee si beneen. Ñu continuer ak yéen programme bi nga xam ne nag amaloon nañ leen ko foofu noonu sa Pakalinding. Ñu àndoon si nag ak Action Aid, waaye nag duñu fi jóge mukk te gërëmoon Sadio Camara ak ki nga xam ne nag mooy Famara Fafa ak képp koo xam ne nag àndoon na si biir programme jigéen bi le. Du ma fàtte ñi nga xam ne nag ñooy toggakat yu mag yooyu nga xam ne nag ñu nga foofu noonu si Mansa Wali, mu doon ab béréb boo xam ne nag seen lekk yi neex na lool, te it nag bu ñu la koy jox day ànd ak smile. Loolu nag lu am solo la. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan ak jàmm.